La famille Lam, famille Lam ñoo ngi ci biir ak yeneen famille yoo xam ne ay suspense la. Waaye ñu jël nag suñu magi réew mi, les griots traditionnels ak les communicateurs ak les chanteuses. Ma dem nañ bis bi famille Lam lañ ko tuddee. Ni ma àndandoo ñëw le 1er janvier, noonu la ñuy àndandoo ñoom incha Allah ci diggante Modou Lo ak ki nga xam ne si mooy Boy Niang. Léegi nag joxe benn kàddu rek laa lay jox soo lam nga sànni ko ci ñu war a avancé.
Ah, jërëjëf. Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum axlu lamb. Ñun la famille Lam ñu ngi am mbégte ak kontante ci drapeau bi ñu tourné famille bi, ndax ku ne géwél na noble, ku ne géwél na référence, ku ne géwél na taaru gox, taaru dëkk, taaru réew. Kon ñu ngi kontaan ci promoteur bi Jandeer Production. Ñun la famille Lam di kontaan ci ki nga xam ne mooy Makan, suñu xarit, suñu doomu ndey. Jërë ngeen jëf, temps bi dafa gàtt waaye lu dul si nag bi xaju ci cin li.
Waaw, li ñu si nag bi xajul ci cin li, dëgg la. Kon xanaa dañuy dem ko ci def ndànk-ndànk rek bañ ci tur lu bari. Kon ci kaw tribune bi su ko defee diggante Washington ak Lass bu Niang, loolu mooy drapeau la famille Lam. Attention Ablaye Diakhaté, attention Nabou Yadane aca.
Babacar.
Sama jëkkër jaa ngi nii Sorolam, Sorolam chéri boy, sama jëkkër jaa ngi nii dara ba damay dee ay famille lay woo gewel yaa ngi nii yaay masirek isa jeey Fati Penda ma yaay mooy mbee biraa ngay bëreek Saba Góor kaare waaye. Ay jëndër yaay jàmbaar, jëndër bay bay jàmbaar, doomi mbar jàngi bale yàggu yàggu des na la ñam. Ay jëndër mu jóge ci tàgg bu naaw jaaxali mbokkam yow jëndër. Sama yaa ngi ngan njaay maalaw labbe maalaw buri baak maalaw may sa tendu joor lay bëgg naa la Abdoulaye Jaxate ma woo yaay masiri sa jeey Fati Penda ma waay lay bee
C'est lui.
Saba Góor.
Massa Massa acca, jërëjëf. Léegi nag lépp mat na. Ablaye, yal na Yàlla yokk sa xéwal, yal na Yàlla sàmm leen. Def nga innovation ndaxte kat mbaam gàtt na waaye ci jur gi li Dafa boole lamb.